Wasallam. La ko may loolu mooy nungoo bëgg yonent bi ba dara dus ko sax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mayoon mu dem ba lu ñuy dàkkantele rasulullahi rek, lu ñu koy dàkkantele mu fonk ko, lu ñu cay tudd mu fonk ko, lu ñu cay wax mu bëgg ko, ngir jeex gim jeex ci sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moussa Ka dane boo ko tuddee mu daal di ree, giñ naa ne daawunu sore. Boo ko tuddee mu daal di ree, giñ naa ne daawunu sore. Maanaam boo tuddee yonent bi rek mu ne kàng muñ ndax bëgg sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Pape, ku dem bay dajalee rasul ñu di la ko jaay ngir baatu rasul bi rek, ay rasul bëgg yonent bi ba tax am koo xam ne fu mu dajee amee rasulam rek ñëw jaay la ko, rasul yaa ngi mu jënd. Nga xam ne angaarub rasul La amoon ci njëriñ, waaye bis ba mu ko leeralee ne rasul ak weñ la, dana génneel bu ma kenn mandargaale lool.
Jeex tàkk.
Wallaahi.
Looloo tax daawul mus guro.
Daawul
lekk guro, daawu ko mus. Daa jaayoon moom yëpp li ko sëñ Tuubaa yi ko leewoon yëpp da koo jaayoon ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du wokkutu, du tàqamtiku, du toxoñu, du geesu, du lekk pom, du tëdd ci lal, du sol mbubbam poos, du rendi, du fob doomam, du tëdd ci lal, du wicc ci loxoom. Lépp lu mas a doon da koo jaay ngir na nem ndax Rasulullah.
Jaayante.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léppam da koo jaay alayhi salaatu.